Sénégal, rawatina capitale bi fii gis Ndakaaru, dund nañu loo xamante ni démb li ko waral nag mooy taw bi nga xam ni wàcc na ba jur li nga xam ni mooy inondation bu méttee métti, olof yi di ko wax mbënn mi ci mboolem gox-goxaan yi. Dem beeg dikk bi dafa takk témbe woon, ba tax na nag ñu wàcc ci terrain bi ngir laaj askan wi ñoom ban gis-gis ak ban jàngat lañ ciy def. Kon sama côté rek ma daal di jox sëñ bi. Na nga tudd, grand?
Waaw, man Gora Kane laa tudd.
Gora Kane.
Waaw.
Gora, démb Sénégal, rawatina fii Dakar, dund nañ lu métti ci wàllu taw bi nga xam ne wàcc na fi. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, dund nañ lu métti quoi, parce que démb moom jaaxle naa ci ndox, ndax jóge naa sama kër, maa ngi dëkk ba Yoff Tongoor, mais avant may egsi fii rek def naa plus de 3 heures de temps pour wut fu ma jaar ndax ndox, muy marché Yoff, muy tali bi ak côté bu mu mën ci doon ba ci pont bi fi yëpp. Donc mu nekk loo xam ne askan waa ngi koy dund, mu nekk lu métti loo xamante ni tey jii benn instant yi ñu ngi ci danger boo ñuy xool.
Ku wax góor wax jigéen. Am na suñu benn yaay boo xam ne ji dañ koy laaj rek moom. Nan la dunde démb li nga xam ne rek mooy taw bi wàcc si Ndakaaru?
Ti rek taw bi moom métti na torop, wax dëgg Yàlla. Mais yow seen canal yi dafa dem ba demutul, dañoo sonn, ŋàcc fanaana, ŋàcc yendoo, ŋàcc sonn bay bëgg. Taw bi moom dafa métti, wax dëgg Yàlla. War ngeen ci nguur gi, war nañoo gëstu bu baax.
Man maay chef de chantier bi, mais démb ñu ngi wàcc fii ay 4 heures. Avant may àgg presque 20 heures jot na. Ndax problème mu oto. Grand Yoff démb ay saret ñoo mujj di jàllale nit ñi quoi. May ñaan rek ñu jàppale nit ñi. Ñiy liggéey tam, état bi mu ngi liggéey, président mu ngi liggéey, man xam naa mu ngi liggéey ba ci laa yëngu. Waaye ñi muy teg dañoo xoolaat bu baax, teg ay nit ñuy xool liggéey bi.
Taw Yàlla ji, xam nga kenn mënu ko téye. Yàlla ji may wàcce ndoxam, te bu wàccee ndoxam pour nga dégg ko day jafe. Mais loolu nag, bon, avant ñu koy def dañoo waroon jóg xool canalisation yi la moo si fatt, ñu fattar ni ko. Bon, ensuite grand Afrique, benn dëkk laa gis, benn dëkk Afrique ñuy préparer nawet te séndaguñ nawet. Laa ñëw ban dëkk la? Maroc.
Amoon kàddu goo xamante ni ji da nga koy jébbal ñi nga xam ne ñooy suñu njiit yi. Te at bu jot ñu def ci ay milliards, ay plan Orsec, mais day mel ni saa yu nawet bi ñëwee mu gën a tar.
Waaw, loolu xam nga boo xoolee ñaare ci dëkkuwaay la, ndax xam nga bu fekkee dala kaa dëkk fii, war nga xool ndax fii nii fi nga fi dëkk war nga fi war dëkk wala waroo fi dëkk. Tekki tamit ci wàllum liggéey bi dafa xaw a des, ndax bu fekkee nit ki da nga ko war a dimbali, da nga koy faxasal ay tànkam ba du fakkasalu, ndax jàpp naa ne nit noonu nga ko war a dimbalee, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañu, ñun ñëpp ay famille lañu, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaye dama jàpp ne bu fekkente ni dañu am pour defar, ñun ñëpp dañu war a defar, ndax soo ma ëppee doole, boo ma yërëmul man du sotti sama côté. Kon jàpp naa ne nag su fekkee dama lay talal sama loxo, boo ciy sotti war nga ci sotti loo xamante ni tey jii man dinaa ci gis sa bopp, nga gis sa bopp, kii gis sa bopp, askan wi yëpp gis ci seen bopp.
Lan ngay wax kilifa yi njiit?
Ah, ñu dimbali ñu rek, dimbali ñu rek, wax dëgg Yàlla sonn nañu torop, dimbali ñëpp, sonn nañu bu baax, ñu dimbali leen bu baax, loolu daal laa bëgg. Nguur gi jéem leen a dimbali rek, dimbali leen nu mu leen mën a dimbale, sonn nañu torop. Nit ñi moom sonn na, Dakar moom bu see taw ñëpp ay sonn, jaboot yi dañuy sonn, ñëpp dañuy sonn. Nguur bi da leen war a dimbali rek, wax dëgg Yàlla.
Ci loolu, en tant que nga nekk koo xamante ni jii da ngay yëngatu ci wàllu bâtiment ak nawet bi nii, ñaare di ngeen am lu ngeen tooyal ba yaakaar ne tabax a des, wala ngeen teg ay briques, lu mel ni inondation bu bàyyiwul lu wow lu tooy du mat a wax.
Non, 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 léeg-léeg dañuy am problème boobu sax. Mais heureusement fii ñu nekk moom côté bi xaw na kawe quoi. Mais problème bi daal mooy yéeg xëy wàcc bi, parce que ouvrier yi buñ amul fu ñu jaar duñu mën a xëy. Man mi maa ngi jógee ba Sébikotane, damay am problème pour xëy. Waaw, loolu daal dama ci wax daal moo ñuy jàppale ñu rek. Ñu jéem a seet solution.
Waaw. Tey boo amoon kàddu yoo xam da nga koy jébbal ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa Réew mi, état bi.
état bi. Waaw, man li ma leen di wax rek mooy leen, surtout président. Ñu ngi fi teg ñu yor liggéey bi, na leen di saytu bu baax. Parce que ñu koy jël ay milliards def ko ci ay liggéey yoo xam ne si chaque année mu am ay problème. Te loolu du tey rek, yàgg na. Depuis jamonoy Senghor la ba léegi vraiment. Dakar ku nekk xam na ne chaque année nii lay mel quoi. Mais na góorgóorlu, xam nañ ne liggéey na, mais na góorgóorlu. Mu forcé pour nit ñi liggéey mu xoolal leen bu baax. Parce que ay milliards du caaxaan.
Rek pour terminer rek, boo amoon message booy jox ñi nga xam ne ñooy kilifa yi pour ñu jéem a solutionner li nga xam ne mooy problème mu inondation yi, parce que sonal na lool ñi nga xam ne ñooy Sénégalais, rawatina ñu nekk ci banlieue.
Mais grand, dama lay dolli leneen. Danaa xool Kër Massar.
Xool Kër Massar.
Travaux yi la quoi.
Xool Kër Massar, travaux yi fa jaar. Ñoom ñoo war a bañ. Mais Sénégal, ñun lan la ñuy doyee ay tali? Yow balaa ngay defar tali, dafa la canalisation yoo xamante ni waaw, 2000, 2012, 2014, 2015, inondation bi amoon na fi. Nañ calculer loolu, yàqoon na ay kër. Léegi yow, budget boobu ngay génn, yow du jox askan boobu, ñuy dem di jëndi feneen, wala ngay dem di tabax ay yenn kër yoo xamante ni di dugal askan boobu noonu. Ñun la moo tax ñun budget boobu ñun mënuñu koo jël defar ay assainissement yu baax, ay canal yu baax. Billahi wallahi taalaahi, tey soo jugoon nii ma ubbil la benn canal.
Bëgg nañ ndimbal daal, nañu gëstu rek. Waaw, bu baax. Waaw, ñun waa Yoff moom xaw nañoo sonn tuuti. Démb moom métti woon na torop, woon na torop.
Lan ngay wax sa kàddu ñi lay seetaan?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, kontaan ci yow rek. Seen liggéey bi ngeen di liggéey rafet na.
Li ma ciy xalaat mooy maanaam, xam nga, bu ñu dee war a liggéey, li ñu war a liggéey tey ji benn instant nii, bu ñu xoolee ni tey ji man li ma jël ak li kii jël ak li nga jël ak ñi ñuy jël, xam nga bu ñu xoolee du ñu benn, ku nekk am na part boo jël. Donc dama jàpp ni bu fekkente ni tey ji dañu nekk 10 personnes, tey ji huit yi ñëw jàppale ñu tey ji benn instant, ñaar ñi des, kon tey doole boobu du feeñ. Kon dañ jàpp ni huit ñëw bu ñu ñëwee jàppale ñu tey ji benn instant yi, alors que dina nekk loo xam ne tey ji dinañu xaw a rassuré daal par rapport mu nekk loo xam ne tey nag ñaar ñoo des, ñi ca des dem. Ndax dañuy la bu fekkente ni damay dox jëm si yow, nga raam jëm si ci man, daje bi du gaaw, daje bi du gaaw. Kon jàpp naa ne nag bu fekkente ni dañu dox jëm ci ñu ñu ëpp doole tey ji benn instant, ñu toog xaw ñu seetaan, kon yaakaar naa dara du gaaw a sotti, waaw.
Nga fàttali ñu tur bi.
Waaw.
Nga fàttali ñu sa tur.
Gora Kane laa tudd, dëkk Yoff Tongoor, waaw.
Voilà, merci Gora.
Waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jaajëf.
Voilà.